Mbokk yi, xarit yi, nuyu naa leen, ziar leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, di leen ndokkeel ci weeru koor gi, di leen baalu àq te di leen baalu àq bu baax a baax. Tey nag ñi nga xamante ni ñu ngi fi nga xamante ni moo di Bayax, seet si ki nga xamante ni moo di Saliou Mbaye, ku ko dégg gën koo xam ci Zal Mbaye, ñu nar a am ak moom ab waxtaan bu yaatoo yaatu. Zal, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo ñu lay seetaan.
Waaw Mati, maa ngi lay fay, di nuyu waa Bayax TV, di nuyu sa cameraman bi topp, di kontaan si ñëw bi, di nuyu tamit seen kilifa muy suñu grand Moussa, di nuyu ñëpp.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ci yow Zal Mbaye, di la jox sa wàccuwaay tamit. Tey nag li ñu bëgg a waxtaanee ak Zal weesuwul dara lu dul li nga xamante ni moo di politique bi nga xamante ni mu ngi ciy yëngu ak li nga xamante ni si jot na fee am ci wàllum coow li nga xamante ni moo di jàngoro joojee di coronavirus. Mais laataa ñuy dugg ci loolu, Zal, dañ bëggoon nga wax ñu rek tey ji boo ñu doon wax kan mooy Zal Mbaye, lan nga ñuy wax?
Waaw, Zal Mbaye benn taalibe Sëñ Tuubaa la, nekk fii si Jandeer, nekk basé si Bayax, di doomu Bayax, di doomu Jandeer, nekk directeur d'entreprise muy Smith, di yëngu si lu bari si wàllu transport, terrassement, immeuble, lépp lu ñuy yëngu daal si wàllu suuf, carrière, latérite, béton, sable.
Zal, tey jii bu ñu doon wax fan ak fan la jaar ci wàllum li nga xamante ni moo di wàllum jàng ak li nga xamante ni moo di, comme ni nga ko waxee sànq, ci wàllum métier ba ak fii mu toll nii tey, lan nga ñu ko ciy tënkal rek ci ab tënk ñu mën a xam ak ñiy seetaan mën laa xam bu baax a baax?
Waaw, man dama teel a bàyyi école parce que école bi may am presque 2 ans laa si def. Fi gaa yi yow fa laa yem. Classe bi fa laa yem. Jàng naa alxuraan encore, mais dama teeloon bëgg métier, ay defar ay oto yooyu dafa nekkoon lu ma bëgg parce que sa papa chauffeur la woon, chauffeur camion la woon. Xam nga loolu moo nekkoon du bëgg ay affaire oto, di defar ay oto di kii. Après la ma yóbbu si dama def mécanique, ma defee mécanique, ma jógee si mécanique def électricien, jógee si électricien def soudure métallique, def tôlier. Waaw, matière métier yu bari daal def naa ko.
Zal, fan la soqee ko, maanaam origine Zal fan la?
Waaw, sama origine maa ngi juddoo Mbàkke, Mbàkke Bawol fa laa juddoo. Ñu suñu famille yëpp fa lañ juddoo, mais presque bi may ñëw fii booba xaaraa boobu xam naa ay 8 ans laay am. Boobu daal bi may ñëw fii boobu 8 ans laa am, booba xaaraa booba Pambaar sama caatu yaay mi ngi am 3 ans. Waaw, booba yàgg na quoi, 82 dañ ñëw fii.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni moom la Zal wax. Tey jii ku xamul woon Zal fan la soqeekoo, origine am, tey leer naa ñi ni Mbàkke la soqeekoo. Zal, ñu daal di tàbbi ci waxtaan bi ak ñu dugg ci biir politique bi. Jamono yi weesu déggoon nañ nga créé fi benn, ñu créé fi sax benn groupe bu tudd Ànd Liggéey Jandeer. Association boobu mën nga ñu ci dikkal ñu xam lan moo waral association bi ak kan moo ko créé?
Waaw, mouvement Ànd Liggéey Jandeer day mouvement boo xam ne ni mouvement politique la. Ñun ay acteurs de développement lañ encore, mais ay politiciens lañ, parce que politicien mooy ñun dañoo am suñu dëkk bu Jandeer. Ñu xool na tey am na lu ñu Yàlla may si xame ak ay partenariat yoo xam ne tey war nañ si mën dugg suñu loxo pour développer Jandeer. Si loolu lañ dem ba créer suñu mouvement wax na ni dañ ko tuddee mouvement Ànd Liggéey Jandeer. Ay kilifa yu bari bokk si yoo xam ne ni tamit am na ay directeurs yoo xam ne ni ay directeurs lañ, ñii ay ingénieur lañ, ñii ay enseignants lañ, ah wàll woo gis ay ñii ay docteur lañ, waaw, ñii ay professeur lañ. Façon doomu aduna mi ngi si mouvement bi. Li si tegu encore mooy 21 villages yëpp am nañ fa représentant boo xam ne ni moo ñu fa nekkal.
Kan moo créé groupe boobu noonu, mouvement bi, kan moo ko créé?
Non, mouvement bi ñi ko créé, ñu waxtaan ñu wax Ibrahima Amar ci la bokk, Mor Amar ak ñoom Ndeye Mbaye. Bari na ñoo xam ne ni daal am na ñoo xam ne ñoo ko lié quoi, ay ñoom Jogomaay Toor ñooy waxal, ay ñoom Assane Gollam. Bari nañ lu ñu lim di jeex. Waaw, bari na ñoo xam ne vraiment ñoo ko ngànk, ñu toog waxtaan ba déggoo si, ñu créé ko, jiital ma nag, ma nekk si bopp bi. Mais teewul nag du ma moom mouvement bi, parce que ñun ñëpp ñoo ko bokk, mouvement Ànd Liggéey Jandeer la.
D'accord, ñu dégg ci ay coow yoo xamante ni amoon na ci biir mouvement bi, parce que dañ faral ci wéyu bay ni Zal, mouvement bi ku ci àndut ak moom wala nga dugg ci biir groupe bi wax ci lu la neexul, da lay retiré. Ndax loolu maanaam loo ci mën a wax?
Non, loolu moom dañuy wax rek ko xam nga Zal Mbaye xam ne moom loolu di jóge. Man moom ku ma xam ne Si yar teg nga maanaam ak jox cër doomu aadama.
Mais gars yi wax nañ ko de, nee nañ Zal daal boo àndut ak moom ci biir mouvement bi wala boo duggee ci groupe bi nga wax ci lu la neexul, ci suuf la lay retiré ndànk, parce que ñi ngi ci jot a retiré sax bari na, bari na lool.
Non, loolu dañuy wax rek. Man moom, comme li ma la bu ñuy ànd di liggéey dañuy ànd, bu fekkee ànduñu waruñu bokk groupe. Xam parce que munoo bokk si mouvement bi, bokk si mouvement bi.
Su ma la déggee, dafa am ñoo xam ne ci nekkoon ci biir mouvement bi ba pare àndu leen, moo tax nga leen daan retiré.
Non, dañoo àndul, ànduñu man, ànduñu, gëmuñu li may def. Kon koo xam ne gëmul la, waru mën a bokk si groupe. Man loolu laa gëm quoi, man loolu laa doxee, waaw.
Moo tax nga retiré leen wala?
Non, retiré yëguma ko sax. Man xam nga mën naa am sax man du ma si def attache, parce que man li may utiliser groupe bi bariwul. Man téléphone moom li ma si soog bës lu bari quoi, téléphone moom.
Ñu ñëw ci yow, li nga xamante ni wax nga ko sànq, muy ci carrière bi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey. Ñu dégg fi ay jamono coow loo amoon ak monsieur le maire. Est-ce que mën nga ñu dëkkal tuuti ci coow loolu?
Non, monsieur le maire, coow yooyu yàgg nañ si, defe naa depuis 2015 la woon ba léegi ñu ngi coow. C'est que léegi léegi lay doog a di fen rek, parce que am na loo xam ne nii boobu mu ngi si dëgg, ñu ngi si famille dem si Yàlla Moussa Thioune, lu bari xam na si lu bari, parce que man entreprise bi ma koy créé 2015 la woon. Boobu maa ngi nekk sama atelier soudure métallique. Boobu ñu ngi terrassé tool wàllu fay bii. Non, boobu di carrière bi fi ma débuté quoi. Si laa dem ba jënd ay terrain. Man dama su ma amee xaalis dama jënd terrain, te su ma jaayatee jënd benn terrain. Boo xoolee avant station bi Total bi, foofu amoon naa fi terrain yu bari. Léegi ba gisee projet bi, carrière bi, laa jaay samay quelques terrain, plus de 10 millions, 15 millions, ma investir ko si carrière bi. Mais demee sama papier yëpp nag, dem si Assane Ndoye, maire bi, fu mu defal ma avis, parce que moom carrière avis la si am, avis favorable. Avis favorable mooy Zale Mbaye kat li muy bëgg a tibb tool bi, ndax ki ko jox moo ko moom déet, wala Zale Mbaye moo ko moom. Dañ lay laaj sa avis. Avis boobu dañ leen 45 jours lañ ko may. Bu fekkee ne 45 jours mën na waxul dara, man nañ may jox sama kayit, ma dem liggéey sama permis. Loolu moom téye na ma si lu yàgg, di ma ba ma dee ma tey suba, tey suba.
Dala ci doon dawloo daal.
Waaw, di ma si dawloo ba Moussa Thioune moomu, jour boobu moo jël ne xale bi sonn na fi di baagante ba ñoom ñaa xaw see kenn sax ndax da nga koy defar wala nga waxul leer. Si la ma defaree avis bi, ma dem ministère jox ma sama licence. Sama relation ak Moussa Thioune, loolu moo ko indi.
Amul woon coow yu sew yu ci jot a am?
Non, coow léegi nag, coow ci dëkk laa, coow moom ci seen dëkk ñu ñaar, parce que man Assane defuma ko dara, mais xëy na maa ngi intéressé wul quoi. Mais man li ma war maa ngi def, parce que doomu dëkk bi laa, man maa ngi liggéey pour Sénégal, di contribuer si développement Sénégal.
Ma la déggee daal, loo xamante ni daf la ko mën a koñe rek, daf la koy dala ciy koñe, parce que su ma juumul, après bi nga xamante ni coow li am na, dañu fot ci wéwu bay nii, da nga dem nga jëkkati ànd ak ñi nga xamante ni si ñu ngi ñaari personnes yoo xamante ni ci genre ci kii lañ nekk, ci monsieur le maire. Nga ànd ak ñoom dem ba kër monsieur le maire, tuubal ko, jéggalu ko, jox ko 25 000 francs. May laaj ba xam loolu njébbal la wala tuub?
Non, loolu de parce que dañoo jàppante ma moom di waral ma dem fa ñu waxtaan, parce que dafa ñëw sama carrière te tàgguwul, te amu si droit dugg si carrière bi. Ñu wax ma ba sama fekk fa ñu jàppante ma moom, jàppante bu métti, ñu waxante ay kàddu, muy coow lu mag sax, loo xam ne nii keroog bakkan sax mën a faarot. Waaw, parce que dama nit koo xam ne nii amu problème, mais nag damaa tàng, parce que su ma meree moom lu ne mën naa ko def, mais nag amu benn problème àdduna, mais nag su ma tooñee man ba ñu ma jox la sama bakkan. Keroog ñu jàppante jàppante tàng, sama yaay na ma comme moom sa kilifa la, ñu jaar si yow, demal nga tubal ko. Loolu moo fa waral tubal bi, mais du loo xam ne nii damay dem pour leneen, parce que man ni ma amee droit jox ñeneen ay kër ñoo xam dëkkuñu Bayax, dëkkuñu commune Diender. Man mi dëkk Diender, yaakaar naa ma sëpp droit, te mi ngi jox ñeneen ñoo xam ne ni ay carré, ay avis, ñoo xam ne dëkkuñu Diender, te man doomu Diender laa, man guddi guddi fii laay fanaan. Kon ñoom pouvoir bi ñu am ba leen jox, pouvoir war na kaa am. Waaw, non, xaw ma ségrégation, xaw ma, mais loolu moo fi nekk. Moo tax loolu dama nangu ku may néew doole, parce que man damay bañ.
Mais est-ce que genre affaire yooyu yëpp du maanaam politique lalu ko ci biir?
Waaw, ñun politique, mais am nañ droit politique, parce que ñun tamit ay doomu aadama lañ, parce que moom day kilifa la, pourtant bu su ànd ak état, parce que président la, parce que am na si droit. Kon man nag du ko ma ne man ko ma ne laay àndal, parce que moom bu ngi nii tey du ànd ak mu ànd ak président, Président mooy président, te moom maire la en tant que président, te looloo ko saf. Man nag maa xool sama choix, am naa droit nekk candidat parce que man état joxuma, kenn joxuma, sama xaalis laa jël pour poser candidat.
Ma leen di fàttali ni ñu ngi dalal ki nga xamante ni moo di Saliou Mbaye, ñu gën koo xam ci Zal Mbaye, mu nekk leader politique yi nekk ñi nga xamante ni bokk nañ ci ñi nga xamante ni Bayax ñu ngi fiy def lu baree bare lu am solo. Ba ci élection yi weesu, foofu laay duggee daal di lay poser question, parce que buñ juumul daaw élection yi nga xamante ni jot na fi am, organisé woon nga fi benn meeting boo xamante ni meeting bu rëy la, meeting boo xamante ni si Jandeer ñëpp gis nañ ci seen bopp. Yaakaar naa leader politique yu baree bari defuñu li nga def ci meeting boobee. Tey jii ñu gis ni meeting ba li muy rëy rëy ak li muy réussir réussir yëpp, bi élection yi ñëwee Alassane Ndoye da leen a fëgg la mu leen daan fëgg, maanaam da leen a gañewaat, labbaliwaat fa mu gën a fooree, fa la leen dóor dóor. Est-ce que Zal gëm nga ni Jandeer gëm nañ leen ci politique?
Non, bul boole lu bokkul, parce que élection yi passé du élection Alassane Ndoye, du élection Zal Mbaye, du élection Ibrahima Ndoye.
Ah, mais président ngeen àndaloon, Zal, monsieur le maire opposant la.
Foofu laa parce que monsieur le maire moom sax du woon coordonnateur boobu, parce que parti bi bokkoon moom demoon sax élection yi. Nit ñi ñooy wax mais monsieur le maire demul élection, réew moo dem élection, te monsieur le maire bokk ci réew mi. Monsieur le maire Karim Wade la doon la defal kii moom la doon a jàppale. Ah, léegi mu dem ba Karim Wade demul PDS, muy ànd ak boy bu jàppale leen, te dernier moment sax la ñëw si langue bi. Kon élection yi ñoom Assane Ndir la, Amadou Mame Diop, waa kër Idriss Seck, yooyu ñoom ñoo taxaw ak booy Sonko yi.
La jëf, parce que suñ juumul ñoom ñëpp ci ginnaaw monsieur le maire lañu wékku woon. Te comme que monsieur le maire wax nga, comme que ni nga ko waxee ni monsieur le maire deful boobu liggéey te dóor leen, est-ce que moom bu jugoon wàcc ci terrain bi du gën a metti?
Non, loolu laa lay wax, parce que du problème maire, problème mu état la, njiitu réew la, xam nga la.
Mais Ibrahima Ndoye ci yéen la bokk te moom mi ngi ci état bi.
Loolu laa dama problème njiitu réew la, parce que tey am na ko xam ne tey bëgg na Zal Mbaye, mais du wëral Macky Sall la, parce que problème Macky Sall la, Idrissa Seck, Ousmane Sonko la, xam nga la. Loolu nit ñi ñoo def seen choix, xool candidat bi leen doy, ah, ñu votal ko. Tey pour nga xam li leen wax élection bi nga xam ne contexte bi bokkuñu, présidentiel ak maire bokkuñu. Waaw, maire yaay tànn sa gox ku la doy, mais kii jiitu réew la. Tey man mën naa wotal Macky Sall, man sama jabar wotal Sonko.
Mais Zal, doguma la, mais tamit nag buñ waxee élection yi nga xamante ni présidentielle la, da ngay am ñoo xam ne dañuy nekk seen ginnaaw. Yow sama juumul ki nga xamante ni moo di Ibrahima Ndoye, Thierno Moussa Sow, yéen ñëpp yéen a maa ngi ko woon nekk ci ki nga xamante ni moo di njiitum réew mi pour ngeen jàppale ko mu am Jandeer dara. Ki nga xamante ni moo di monsieur le maire moom nekk opposant, te bi ñu defee élection yi li mu leen dóor Bayax ak li mu leen dóor Jandeer dafa bari. Ma ne est-ce que nekkul moom bu wàccoon ci terrain bi ci lay gën a méttee comme yéen ñi nga xam da ngeen booloo, ngeen ne da ngeen bokk ndey bokk bàyyi, te mun leen fi am sax loo xamante ni si moom xaaj ba xaajaat ko amu ko fi?
Non, kon yow suivre élection yi, ñu Bayax ñoo ko gagné.
Bayax ngeen gagné.
Bayax maa ko gagné, Bayax ñoo ko gagné ak maire ñoo ko gagné, ñoo gagné, bariwul mais ñoo gagné. Boo xoolee ñoom li ñu gagné si élection yëpp matul 40 fois si dëtu jëlee yëpp li ñu gagné. Comme li ma la wax rek, élection yi passé dafa am ay enjeux yu nekk, parce que am na xeexu suuf bu si nekk yoo xam ne ñun dañoo xam lépp, parce que tey comme li man def naa fi meeting boo xam ne nii peut-être li fi nekk mën na 10 000 personnes. Tey bu ñu gañoon 100 % Bayax, Zal Mbaye dina am lu mu nekk.
Yenn genre xeexu suuf moo nekk ci biir élection yi.
Am na ay galgal yoo xam ne nii kenn du ko parce que.
Non, tamit dañuy waxtaan rek, c'est entre nous, dañ may wax rek.
Parce que am na section yoo xam ne nii am na si élection bi. Te wax naa leen ko bi ñu nekkee réunion, ñi concerné woon ñun suñu groupe bi, ba ñu war a réunion si guddi gi boobu ñëpp nga fa, muy Ibrahima Ndoye, Moussa Sow, ñëpp, Maysa Pouy, ñëpp, leader yëpp, Awaje, ñëpp. Loolu li ma wax daan wax neen am na ay vote section yu am si biir, te loolu leer na, ñëpp xam nañ ko.
Amee tamit jàngoro boo ko waxul du faju, te comme que ñëpp ñu ngi lay seetaan ci li nga xamante ni moo di Bayax TV, man dama bëgg a xam entre man ak yow yan suuf suuf moo ci nekk ak yoo xamante ni sew sew la yoo xam moo yàq seen élection.
Non, loolu ñoom la concerné, parce que man xaaruma si état dara, parce que man état fayuma, liggéeyuma état, ah, déwuma si état, comprendre nga? Au contraire, ñoom ñoo ma soxla, parce que man musuma lekk dërëmu état. Xam nga la li ma man mooy jël sama moyen, déplorer plus de 25 millions def ko si élection yi. Man def naa ko si avant élection yi. Boo xoolee meeting beeg lépp, man li ma dépassé ëpp na 25 millions. Maa doon sol sama oto essence, sama militant yi ñu daa ànd ak maa dañ jox oto yi doon, parce que bu dee oto yi bu dee 10 la, cinq yëpp maa ko daa indi. Waaw, bu doon cinq la, bu ñu doon oto bu dee 10 la, cinq yëpp maa ko daa indi. Te maa jël sama essence, maay jox sama militant bu ñu bàccee ku nekk salaire Sa élection ba élection yi jeex te état joxuma fukki dërëm. Waaw, kon man maa jàppale état. Man li ma war mooy def naa li war. Sama dëkk kenn gañe ma fi. Yéen dëkk yi nag, Ibrahima Ndoye dëkkam dañ koy gañe, kenn dëkkam dañ koy gañe, mais man li ma concerné mooy sama dëkk.
Mais sa dëkk yaa Moussa Sow yéen a ko àndoon. La moo tax nga ni sama dëkk kenn gañew ma fi? Moussa Sow dafa bokkul ci liggéey bi wala?
Groupe bi laa loolu laa dama la groupe bi dama xam nga tudd Moussa Sow, dama la Ibrahima Ndoye dañ kaa gañe dëkkam, Maysa Pouy, Ablaye Diandiar, ñëpp dañoo gañe si dëkk. Ñun Awa Dia, Moussa Sow, ñun dañoo gañe suñu dëkk, ñun dañoo gañe suñu dëkk. Kon loolu ñun amuñu si gàcce. Li ma ñu liggéey ba liggéey bare te loolu dama kaa waxoon si réunion man leen même bu dee benn carte dañ koy gañe, dañ koy gañe Bayax.
Mbokk yi, ma leen di fàttali ba tey nag ni ki ñu dalal mooy ki nga xamante ni moo di Saliou Mbaye. Yaakaar naa li muy wax mi ngi leer nañu ci askan wi nga xamante ni ñu ngi koy seetaan. Mais Zal, ak li ngay jotoo expliqué yëpp, est-ce que nekkul tamit maanaam problème mu ethnie bi dafay dox ba léegi? Parce que ay jamono dañu ñëw daan wax koo xamante ni nekkul libu rek doo mën a jiite li nga xamante ni moo di commune bu Diender.
Mais loolu moom wax dëgg Yàlla man gëwuma ko, parce que man damaa yàgg lébu yi, parce que comme ni ma la wax, man fi ma àgg fi nii lébu yi ñoo tax ma àgg fi. Waaw, non, loolu lu ma fekkee, mais man li ma fekkee man sama jamono ak li ma dund ak ñoom, gisuma loolu si ñoom, parce que man nee na fi ma àgg nii ñoom dañ see participer, parce que ma nekk fi di liggéey def si doomu métallique, parce que ñoom amoon na ay doomu lébu yoo xam ne nii dañoo liggéey comme li doon liggéey, mais sama liggéey mën nañ koy jox.
Su ma la déggee wax jooju musta am ay rumeur la rek.
Non, dama ne loolu fekk ma fi, mën naa am jamono yi yàgg ya la, comme mooy njëkk ya, mais actuellement nii moom man lébu yi, parce que fa laa bokk. Man sama jabar lébu la, Mbeng la sant, do Alsaan Mbeng moo ko jur. Alsaan Mbeng, Goro Mbeng bu daara, yaakaar naa Mbeng di gorom toor jandeer ba kër mbir benn Mbeng bi la. Kon loolu moom sama doom yi kon ay lébu lañ. Kon yaakaar naa ne lébu yi moom loolu amul problème. Te man fii laa xam, parce que bi may nekk fii booba nee naa bi may ñëw fi booba 7 ans la am, 3 ans dëgg ba 7 ans la am. Te sama yaay dafa yàgg fi encore nekk ak ñoom ak lébu yi ba am fi borom kër, am ak ñoom ay relation yu baax. Xam nga man ma ñëw fekk côté relation boobu, parce que boo demee si dëkk yi lébu yi foo ne Zale Mbaye, xale bu am 5 ans boo ne Zale Mbaye xam na ma, parce que voilà, xam na, waaw, xam na, parce que damaa nekk ak ñoom am ay relation yu baax. Immigré yi nekk Italie, ñi nekk Espagne yu bari, seen affaire maa koy géré. Seen kër, seen ñëpp maa koy géré ba léegi. Am na ñoo xam ne seen affaire maa koy géré ba léegi. Waaw, dama am ay relation yu particulier ak ñoom quoi.
Mais Zal, est-ce que bëgg ngeen tey li nga xamante ni moo di commune bu Diender, maanaam Bayax nekk commune?
Non, loolu moom Bayax kenn xaatu ko, parce que Bayax ak Diender amuñu problème comme loolu, parce que ñu ngi fi jëlante ay jabar tey waa Diender, waa Bayax ñu ngi dem.
Comme Diender ni mu nekkee commune bi, est-ce que xalaatu leen tey jii ngeen ba dem ba bëgg Bayax nekk commune? Ah, au lieu ngeen di dem di Diender, parce que coow li ni muy baree, ni mu leen di sonalee yooyu noonu.
Non, su pas coow amu fi. Man daal, man idée ma gis mooy fii amul coow. Xam nga nit ñi ñooy am coow, mais coow amu fi, parce que fii ñëpp ngi am jàmm. Coow nag bu amee, man mosuma gis ay commune ay diggante Bayax ak fii di coow.
Kon Diender daal commune bi fi mu nekk baax na noonu.
Waaw, mais fi lañ ko fekk kay vraiment ñun loo xam ne dañuy changé loolu moom, loolu autorité yi ñoo koy wax, mais ñun man du suñ compétent quoi, xam nga. Non, loolu moom man mu soxla, parce que du sama domaine. Waaw, du sama domaine, parce que am na ñoo xam ne ñoo mën a agsi si loolu quoi.
Zal, ñu ñëw sa diggante tuuti rek ci benn entre parenthèse ak ki nga xamante ni moo di Thierno Moussa Sow, mu la daan woowee sa mag, mag ji nga ko daan woowee mag, mu la daan woowee rak, seen problème lan la?
Non, amuñu problème. Moussa Sow ba léegi sama grand frère la. Fu ñu gisante dañuy saafante, joxe cër, xam nga, parce que nee naa su ma duggee si politique, Moussa Sow moo dugg si politique. Man mosuma xalaat def politique. Moussa Sow.
Man maay wax ak yow de, yaa Thierno Moussa, lan mooy seen problème? Ni ñu daan déggee Zal, dégg Thierno Moussa Sow, am na lu nekk ci biir. Léegi man dañ maa yónni askanu Bayax, askanu Jandeer ñoo bëgg a xam lan moo nekk ci diggante Saliou Mbaye ak ki nga xam ne moo di Thierno Moussa Sow. Léegi il faut nga leeralal leen ko tamit nag.
Nee la ba léegi nii Moussa Sow fu ñu gisante si jàmm si daal, parce que loolu la nga xam, parce que ñun politique boole ñu, parce que Moussa Sow sama yaay moo nekkoon yaayam, comprendre nga. Man dama nekk xale di gis Moussa Sow suñu kër, moo xam na ñoo xam ne xam nga la ñoom ay relation yu particulier. Tey su ma demee ba dugg si politique, moom ma poussé pour ma def politique.
Mais coow mënul ñàkk.
Non, xaw ma coow li kan mën naa am. Moussa amul problème, man Moussa amuñu problème. Mën naa am entourage am leneen ñooy coow, mais man Moussa moom.
Parce que man dama dégg ni coow li ci yow la jógee, li nga xamante ni moo dox ci diggante yow ak Thierno.
Non, man mosuñu wax maa moom sa téléphone di coow.
Mais kon kan moo indi coow li seen diggante?
Non, ba léegi li si am la si am.
C'est que nag man maa ngi sama liggéey, moom mu ngi si liggéeyam. Xam nga fi ñu mujjee gisante mooy si politique bi, bu ñu nee Kaffrine, xam nga dem après, à part boobu gëj ñu gisee, parce que des fois duñu bokk ay horaire. Xam nga comme moom dafa occupé si ay liggéey, man dama occupé sama liggéey. Mais wax dëgg Yàlla, cër bu ma ko jox muy cër mag, dama kaa jox ba léegi. Ah, sama grand lay ma, parce que ñun politique boolewuñu, te su ma duggee si politique moom ma dugg si man meeting bi ma def nii, moo poussé politique bi, moo ma def ma def ko. Lu bari lu ma def si politique moo ma def ma def ko, parce que man bu suma intéressé moo na ma demal, naa nekk sa ginnaaw. Te loolu boo xoolee archive yi bàyyi si kanam mi ngi si bi naa ma tey yaa fi nekk. Waaw, archive mi ngi si bàyyi si kanam.
D'accord, yaa fi nekk daal mooy tax a falu, comme que Thierno Moussa loolu la waxoon, jàppal te bàyyi. Ñu ñëw ci li nga xamante ni moo di mbas mi amoon na fi, ci tënk rek, maanaam bi mbas mi ñëwee, Saliou Mbaye lan la def ci Jandeer ci li nga xamante ni moo di wàllum don yeeg ñoom genre?
Waaw, mbas mi amee, man damaa def sa préparation, parce que nit ki bul xaar ba mbas mi ñëw ngay wax. Man avant mbas bi laa def li ma war a def, li ma Yàlla dénk si tuur, dem si 21 villages yëpp, jox leen jumtukaay yoo xam ne nii tey moo tax mbas mi fay dugg, muy eau de Javel, saabu, madaar.
À peu près ñaata millions nga def?
Non, loolu moom jërë ma tibb moom du mais.
À peu près ñaata millions nga def ci li nga xamante ni mooy tudd Jandeer? Parce que man dégg naa Jandeer rek toog rek fépp ñu ni Saliou Mbaye dem na fa. À peu près 2 millions wala 3 millions?
Non, li ma def ëpp na loolu. Man li ma def si mbas mi mënu ëpp na 3 millions, parce que comme la du ma bëgguma di wax chiffre, mais dama la 21 villages yëpp, amul dëkk ma bàyyi. Te li ma fa yóbbu tey, bu ma ko yóbboo dëkk yëpp dinañ am. Waaw, loolu daal xam naa ko moom. Fu ma dem bu ma joxee, ah, bu dee 100 la, ah, 70 yëpp dinañ am. Voilà, 21 villages yëpp nag, amul fu ma bàyyi.
Lan mooy sa bébét ci Jandeer?
Waa, Jandeer mooy changé xar-xar dëkk bi, parce que Jandeer ay jàmbaar fi nekk, comme ni ma la wax. Mais ñun am nañ programme pour Jandeer lu bari, parce que tey fer bi war na ne ca Jandeer bu tëjoo rek dara am fi, parce que suñu activité yu bari boo xool Dakar la, hors Jandeer la, te loolu dafa ma ñàkk. Boo xool tey Jandeer mooy dundal marché Noto, Jandeer mooy dundal marché Castor, Jandeer mooy dundal marché Abdou Ndoye. Te boo xoolee loolu lépp Jandeer lay jógee. Ñaata la Jandeer di perte? Ñaata millions lay perte chaque année? Ëpp na 200 millions, 300 millions. Parce que tey boo xoolee tey dëkk bu nekk village Jandeer, baana baana yi dinañ fay kenn ku ne transport am 15 000. Te boo demee toor cinq car dafa jógee, juróomi car. Juróomi car nga multiplier par 42, 15 000 francs ñaata la si xaalis? Ah, nga dem njar lu mat quatre dafa jóge trois quatre, nga multiplier quatre 42, nga calculé ko par 15 000, ñaata la? Ah, nga dem biir, dem Gollam, dem Jandeer, dem Daara, dem kii, boo xool lu mu diggee dee 15 car dafa jógee. 15 car nga calculé par 15 000. Si Waaw, loolu laa lay wax.
Ci jafe-jafe yi daal.
Xam nga loolu tey fekkoon tey ubbi nañ benn marché boo xam ne marché boo xam ne dañ koy def diggante Ndaam ah ak Bayaax, nga xam ne tey boo jugee Kër Matar da ngay ñëw Ndaam, boo jugee Toor da ngay ñëw Ndaam, boo jugee waxal, parce que Ndaam moo nekk central bi. Boo jugee Bayaax da ngay ñëw Ndaam. Ah, il faut benn marché boo xam ne tey ñëpp fay daje. Tey waaw, parce que tey ñun dootuñu fay transport 15 000. Maire bi tey bu fayee 3000 dina ñëw Ndaam indi bagage am, dina am bénéfice 12 000 francs. Ah, deuxièmement, jigéen ñi nga xam ne defuñu dara dina ñëw di raxas di si am si weccet bi. Ah, ñi am ñoo xam ñu jëwaat bu dee sax benn 4000 francs dinañ ko am, parce que dañuy dem si tool yi liggéey fa ngoon 1000 francs lañ fi am. Deuxièmement, Jandeer dina si am ressource. Deuxièmement, ñaata camion mooy dugg Jandeer chaque jour? Ah, booy xool dina mat chaque jour lu mu dee dee dina ëpp 500. Ah, léegi tey man damay installé surtout ne benn juuti, ah, camion bu dugg joxe 1000 francs benn yoon. Loolu lépp ñu delluwaat ko Jandeer.
Waaw, loolu maire mi ngi ciy taxaw parce que moom mi ngi liggéey ci wàllum transport.
Non, xam nga loolu man bu fi te defu ko, loolu la man sama programme bu ko gaa yi sàcc nag, mais man loolu sama programme ci la bokk, dama ne Bu ko li leen sàcc, parce que li leen sàcc, mais loolu programme Zale Mbaye la, mooy li ma def nii sama programme la bokk.
Bu ko maire sàccee.
Am na yenn nag yoo xam ne nii extérieur la, mooy sama ay partenaires yoo xam ne ñu ngi partout dans le monde, ñu ngi Angleterre, ñu ngi Belgique, demoon naa fa, ñu ngi Italie, ñu ngi France. Xam nga, mais loolu moo gën a urgent. Nga xam ne ni tey lu mu dee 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 Jandeer chaque jour keesu Jandeer war naa mën a chaque jour am 500 000 francs.
Loolu am na solo. Sama caméraman boobu ba tey mu ngi may bëgg a dóor ci fi nga xamante ni fi lañ nekk, ndax nee na ma heure bi jeex na. Mais daal dama am deux questions yoo xamante ni si sànq nee na ma da ngay improviser, waaye garaawul, baal naa la. Ndax dama am deux questions yoo xamante ni dama la ko bëgg a poser, mais oui ak non lay doon. Ndax Zal pare na pour dugg ci opposant bi?
Non, man dama opposé wu. Man moom dama opposé wu parce que.
Déet, parce que kay amu ci.
Parce que non, ba bëggee liggéey sa réew, ah, da ngay ànd ak ki fi nekk, da ngay ànd ak ki fi nekk, parce que man loolu laa gëm. Moo bëggee, boo bëggee liggéey sa askan, da ngay ànd ak ki fi nekk. Du la damaa ragal état, parce que man li ma war a état maa ngi koy def. Parce que sama liggéey la ma war a fay maa ngi koy fay, ah, norme yi ma war a jël maa ngi koy jël. Kon man amul lu may lii pour bañ a di ragal état, mais dama xam ne ànd ak état mooy njariñu Jandeer, mooy njariñu Sénégal, parce que moo ñu tàddal ñun. Ñàkk ànd état bi moo tax Jandeer tey commune yi yëpp raw ñu.
Zal, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëf ñi nga xamante ni ñu ngi doon seetaan fi nga xamante ni moo di Bayax TV. Ki ñu invité woon nag moo nekk ki nga xamante ni moo di Zal Mbaye. Yaakaar naa lépp lu nga xamante ni leeroon na leen ci Zal Mbaye, feeñ na ci moom, ci origine am ak ci li nga xamante ni moom la mbébét ci biir Jandeer. Dama koy bàyyi rek mu daal di tàggatoo. Zal, jaajëfal naa la bu baax baax, xam nga ni kontaan naa ci yow.
Waaw, yow sama yow yàgg nañ, yow maa yow ba Thiès, ba ngay jàngi Thiès, ah. Ngay xale boo xam ne vraiment da nga yàgg am jom, parce que da ngaa yàgg bëgg li ngay def. Même bi ngay jàng noonu nga defoon, da nga bëggoon jàng bi te xaw ma si ñàkk fayda. Vraiment man dama la suivre bu baax, mais surtout liggéey sa liggéey seen kër. Waaw, sa papa sama tonton la, xam nga lu bari, xam nga si dara yow. Waaw, moo tax dañ lay encouragé, di ñaan tamit Bayax TV dem ba nekk télé bu mag boo xam ne tamit vraiment, ah, entreprise bu mag lay nekk. Di ñaan sama grand Moussa tamit, Yàlla gën kaa kattanal moom it, li muy yéene si Jandeer Yàlla defal ko, parce que tamit kon ñun ñëpp Jandeer moo ñu tax a jóg. Ñun ñëpp bu ñu sañoon Jandeer mel ni Paris. Waaw, kon ñu nekk benn say, ah, mooy suñu intérêt ñëpp. Waaw, parce que divisé bi moom, ñi nekk si ginnaaw la arrangé, parce que ñoom si loolu ñuy dund. Am na ñoo xam ne ni tey Moussa tàggoo Sall Mbaye moo leen arrangé, parce que si loolu ñuy dund. Mais man Moussa xam na ne ñoo bokk ndey ak baay, parce que loolu lu yàgg la. Ba ma koy xam booba, yaakaar naa ne booba xalam ndaw la, booba amaguma 12 ans, muy fréquenté suñu kër, nekk sama yaay, nekk sama yaay, nekk yaayam. Boobu man maanaam moo ñu yar. Kon ñun amuñu problème. Waaw, amuñu problème vraiment. Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu topp, di ko sant, di ko gërëm tamit vraiment si coono bi ma ko teg tey jii. Vraiment gis naa ma daw daw yu métti, ah, mais noonu la. Tey xam naa moom koor boobu dina doy war. Di leen sant, di la ñaan yow balaa déwén Yàlla may la borom kër bu baax, ah, bu baax boo xam ne tamit dina mën a yor, ah, yor bu baax boo xam ne du ma am benn problème. Te incha Allah dinañ ñaan.
Amin waaye top dox amin. D'accord. Sama gouvernement lay xeex. Ma leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous ci beneen émission ak beneen daanaan boo xamante ni moom la ñuy dajal ci biir Bayax TV. Di leen ñaanal ndogu jàmm. Jërë ngeen jëf.